Leen tiim, man maa leen tiim. Démb bi ma ñëwee, bi ma jógee kër Waly, damaa ñëw dugg ci internet bi, gis ay nit ñu bari taf ma di wax ci kaamil bi ma yoroon. Yéen da ngeen a neex, yéen ñu neex ngeen. Ñu toog li om saso naan ñu toog lañu rek amuñu lu ñu lekk, wala ñu toog lañu rek amuñu lu ñu ndogoo. Yéen neex ngeen de, yéen da ngeen a neex. Xamoon tax da ngeen a neex. Man faalewuma li ngeen di wax. Su ma ko waroon a répété waat fii ma toog, bu ma fi fekkaatoon may ma kaamil ma téye ko pour ngeen xam ne yéen ku ma gënul ci réew mi yow gënoo ma. Ku ma gënul man ci réew mi gënoo ma. Man set naa, sell naa, defuma daraay caaxaan. Gis nga wey yi ma def, dama kaa essayé dindi ba sonn. Bu ngeen ko gisee nii, damaa obligé sax di damm wey parce que mënuma ko dindi, parce que zel la, weyu bees la, dama koo def 2 fan ñu koor. Ndax ku ne xam na ni kooru ren bi daa bette. Kooru ren bi man bi ñu ma nee jeudi la, man damaa tudd Yàlla. Biñ ma waxee loolu fekk ma sax Sénégal, ma pose sama wey yi, pose wey yi, wey yi dëgër, ma damm wey yi te dindi wey yi mënuma koo dindi. Ngeen nekk ñu neex rek ñu toog, buñ ma fekkee ci live bi teral ma, jox ma sijaada, jox ma kurus, jox ma kaamil, ma sa ma jàpp ba set nag ñëw toog. Ndax nii may waxee ak yéen nag damaa am jàpp, ndax damaa julli ba pare doog a ñëw. Balaa maa taal sama live bi damay julli ba pare doog a ñëw. Su ma ñëwee taal sama live, su ma ñëwee doog a taal sama live pour liggéey. Ma ñëw toog taal sama live pour liggéey, ñu fekk ma ci biir live bi may ma kaamil bi, ma yore kaamil. Ngeen ne pourquoi man ma yor kaamil? Maam Ndiaye yaa ngi bëgg maa tay. Pour yéen dama leen di jox ay moral, ay non c'est que maa tay. Yéen yéen a xam torox, yéen yéen a torox. Yéen ñi toog seen ginnaaw écran, xëyoo leen, gontoo leen, liggéeyoon. Waaw kay, seede Yàlla, oto mbalit mi sax a leen gën, oto mbalit mi moo leen gën yéen. Waaye donc man xam ngeen ne man dawuma dara. Man taf ma di wax ci man ak nga ñàkk wax ci man, saama ni soo saama ni foi. Mais dama leen jox exemple. Man seen naaféq gi ngeen nekk laa bëgg ngeen génne ma ci. Seen saytaane yi ngeen nekk laa bëgg ngeen génne ma ci. Seen duul yi ngeen nekk laa bëgg ngeen génne ma ci. Te ñi koy def ay ponkalum góor lañ, ponkalum góor sax karaw biti sax karaw biir. Yaa ngi dégg taxaw di wax ci Maam Ndiaye Savon. Arrêté leen, tourné leen yéen, tourné leen ne arrêté leen. Dégg nga, arrêté leen laa leen wax, ngeen arrêté. Su ma ko waroon a répété waat fii ma toog dama koy répété. Man damay jàpp, damay julli, damay woor. Seede Yàlla sunu borom, man damay jàpp, damay julli, damay woor. Est-ce que yéen a ngi dégg nii may waxee ak yéen? Damaa jàpp ba pare, julli ba pare. Bi ma sangoo damaa julli fajar ba pare, jàpp ñëw toog nii. Wey yi dama dindee ba sonn, mënuma koo dindi. Damaa dugg ci benn waaraatkat mu ne wey day wey yi woor na. Te wey yi ba ma koo dindi ba sama loxo di nàcc, mënuma koo dindi. Du ma rey sama bopp, du yéen a tax may rey sama bopp. Gis nga man kun fa yekkoon rek laa yaakaar. Su ma amee lu may nëbb, Yàlla sunu borom laa koy nëbb. Su ma amee lu may fàngaaral, Yàlla sunu borom laa koy fàng, mais pas yéen ak ñi ma ko sañ a wax. Xale yu góor yi mën ngeen a fen, naa féq ngeen, mën ngeen a duul, ngeen yar seen sikkim, xaw ma loo leen ci def, toog di fen ko duul naan kaamilu alxuraan bi mu yor ak kii dafa torox ak yéen a torox. Yéen ñi xëy bëgg loo leen ndogoo te amoo leen loo leen ndogoo. Yéen ñi nekk lànk bañ a xëy fa seenee tekk, yéen a torox, yéen a ñàkk jom. Yéen ñi xëy di xool dafa doomu aadama. Social yi may génn, lu tax du ngeen ci wax? Néew di doole yi may dimbali ci koor gi ñuy lekk, lu tax doo leen ci wax? Lu baax li, lu tax doo leen ci wax? Négatif rek ngeen wax. Waaye yéen xam ngeen seen négatif, man frégewu ma ñeente maa tay. Pour yéen damay génn naan waaw kaamil bi ma yoroon si que c'est-à-dire maa tay. Yéen ngeen di jullit, man may jullit. Ngeen di wax baatu laa ilaaha illallah, may wax baatu laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yéen da ngeen maa gën a bokk ci diina Yàlla sunu borom, da ngeen maa gën a bëgg Fatiha, da ngeen maa gën a mën a tari naas. Man su may julli sama tari dama koy tari ba mu mat, damay wér di damay wax ak safur laa. Kon yéen du yéen a may sàqal lu may def ak lu ma dul def. Bu ma nit fekkaatoon fii ma toog mu may ma kaamil ma téewaat ko fii ma toog, ndax xam nga lu tax takkuma sobe, saltew ma, bañ naa ko. Man bu fekkee sobe weer moo may boole ak moom, weer. Man weer moo may boole ak sobe, weer. Man defuma lu bon, Waxuma lu bon, waruma di def naka sudul noonu. Man boo ma jegee rek wala nga xool ma, dangay xam ne leer rek moo nekk ci man, ndax defuma daraay caaxaan. Kon yéen ñooñ di ko wax ay duulkat ngeen. Xam nga lu tax ay duulkat ngeen? Yéen ñooñu tey seen sobe leer na ma mi ngi takk ci seen yéen, te yéen a ngi ànd ak weeru koor. Kon bu ma kenn amerde, man amul kenn koo xam ne moo may sàqal lu may def ak lu ma dul def, du yéen a ma koy sàqal. Leer na ci seen nopp yi. Il fallait que ma tontu leen parce que da ngeen a yabaate, mën a rëyal ay wax. Am na ci koo xam damaa romb bloqué ko man, donc kenn sonalatuma ci internet. Man su dee damay def dara arrangé wu la, nga génn taf ma di ma wax n'importe quoi, dama lay bloqué. Man dama lay bloqué. Man réew mi man maa ci mën a nekk. Man kenn du ma xokkatal, kenn du ma tiital, ndax xam nga lu tax? Yàlla sunu borom rek moo mat a nëbb. Tey man dinaa taxaw takk sobe, yor kaamilu alxuraan di ko nëbb jaamu Yàlla yi. Man ma toog am sobe, yor kaamil bi, jàkkaarloo ak sama borom, yabuma sama borom. Yéen maa leen gën a set ci Aadama ak Awa. Man defuma lu bon, taxawaaluwuma, nekkuma ak góor goo xam ne nekkul sama jëkkër. Man damaa sell, weer bu dee moo may boole ak sobe. Sobe boobu moo ko xasee ba pare, su ma paree damay fas yéene jàpp ba set, sangu set, fas yéene sobe gi ma nekk sama yaram yépp dañ. Kon du yéen, yéen a may taqal wala ngeen te boo leen xoolee sama leer, xool seen leer, xam ne du benn. Loolu il faut ma wax leen ko pour nga xam ko. Man ak yéen duñu benn. Du yéen a may sàqal lu may def. Man bokkuma xale yi ngeen di xoqatal wala nga leen di ñoññatal. Man kenn du ma xoqatal. Réew mi fii laa dëkk, fii laay liggéeyee, fii la ma Yàlla di teralee, fii laay tekkee ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw kay, pour yéen ngeen xam ko, 15 000 lay jar. Pour yéen ngeen xam ko, pour yéen ngeen jéem a noppalu, pour yéen ngeen no 15 000 lay jar, pour yéen ngeen jéem a noppalu. Waaw kay, mi ngi noonu. Ça va, neen def, yéen a ngi ci jàmm. Nit da ngay régler.
Abbaye maa doon woote léegi. Abbaye laa bëggoon pour kii. Mu ngi noonu.
Kii du xale de.
Kii du xale de, kii du abbaye xale.
Bu sañse wala bu mu sol Bu sañse.
Waaw, bu sañse.
Yow loo toog? Jox ma sama téléphone.
L la, L bu sañse ko. Maam Ndiaye, ci loo nekk?
Maa ngi nii, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi ci jàmm.
Ça va bien. Ñaar ngeen di def léegi looy passé?
Sama xarit laa àndal ak maa ngi saa yem de cekkati rek.
Kon donc man loolu laa am ci lu ma leen di leeral. Amul leneen loo xam ne rek damay toog man pour war leen koo leeral. Pour toog naan leen salaamaaleykum, ay Mame Ndiaye Savon, qu'est-ce qui se passe, c'est que c'est-à-dire li nga def démb dañoo bëgg nga génn nga baalu àq. Yéen laay baalu àq. Yéen neex ngeen nag. Yéen a Yàlla wala yéen a wàcce alxuraanu karim wala yéen a wàcce kaamil ba ma taxaw yéen di leen baalu àq. Baaluwuma kenn àq. Ku bëgg ma baalal ngay wër di tëyëx miir bu bari pontu. Yéen kan laay baalu ci yéen? Yéen da ngeen a mat kilifa mbaa da ngeen a mat duul. Vous avez de merde pour te dire. Man seen yooyu ngeen nekk nekkuma ci de. Man seen yooyu ngeen nekk nekkuma ci. Alxuraanu karim Yàlla moo ko moom. Alxuraanu karim Yàlla moo ko moom. Su ma amee ku may baalu, Yàlla sunu borom laay baalu, te awma lu may baalu Yàlla sunu borom, ndax damaa set wecc bi ma koy gàddu. Tekkuma tilima ñu naan gerefaas nit a ngi def lu ko gën a bon ba pare di yor Alxuraan. Yàlla nañu Yàlla jéggal, Yàlla nañu Yàlla jéggal. Ñun Sénégal bu ñu Yàlla jéggalul ñu weddi Yàlla da koo tere. Greffage Yàlla da koo tere. Ay lu lii ñu def yëpp Yàlla da koo tere, te ñu ngi koy def. Yàlla diñu ko muñal, diñu ko jéggal. Yéen ngeen ne carrément yéen a nekk ci réew mi, jéggale woo leen, baale woo leen. Ku def ci réew mi yéenay taxaw di ko lijjanti wala ngeen koy wax. Ku am looy lijjanti nga dem ba seen biir kër, nga dem ba seen biir kër lijjanti li ngay lijjanti. Man bu leen ma lijjanti, man ak yéen du ñu benn. Man li Yàlla di tereeg yooyu defuma ci benn. Xanaa wax ju bari. Man bañ naa ko ba sama feebar wax la, sama cat wax la, man wax rek, wax rek. Yow kaay ma bloqué la ndax nga may ma jàmm. Yow naar bi da ngay wër di ñaan rek, ay cadeau rek ngay wër di ñaan. Bloqué naa la, may ma jàmm. Donc damay ñëw kër Wally Seck. Déjà ay duulkat ngeen, déjà ay duulkat ngeen. Waxuma ñëpp ñi may seetaan de, ñi ma ko sañ a wax. Man bi ngeen ne Soxna Aïdara nekkul kër Wally, man damaa ree ba xëm. Man na man ñi ko gëmoon ci laa bokk de.
Yi 60 000 la.
Waaye man démb man maa yëg ci kiiwu Waly bi, nuñ koy waxatee, essentiel bi.
60 000 yi.
Maag soxnaa bokk benn essentiel, may laaj ndax ko Waly daa dem commande beneen soxna indi. Loolu de laa bëgg a laaj sénégalais. Dama ne man kër Waly laa ndogoo démb, te maag soxna ñoo bokk essentiel bi. Damay laaj ndax Waly daa commande beneen soxna indi, wala bi ñu teg foofu, soxna bi ñu teg foofu noonu kii la, nuñ koy waxatee, est-ce que kii la waaye nuñ koy wax li ñuy exposé mannequin.
Moo ci gën am lool na am M.
Non, Sénégal man moom xam nga kañ laa gëm seen mën a fen. Bi ma tëddee di nelaw ñu ne ma dañ maa woo, maa nga police. Man ci laa gëm fennu sénégalais.
Bi am na.
Man ci laa gëm fennu sénégalais man. Barki Seydina Mouhamed, man démb man ba bi may dem man maa ngi naan ndeysaan soxna mënoon naa toog am naa mu solo. Tey li Yàlla di def rek, bu Yàlla di defar day mel ni yàq. Ma bës essentiel bi dugg man ak Salimata Gueye, ñu yegg deuxième, man troisième laa jëm, ñu yegg deuxième. Soxna bës essentiel bi moom it yegg. Ma ne ko waa kii du soxnaam? Mu ne Maam Ndiaye noo def, yaa ngi ci jàmm. Man dèjà soxna bu ma nuyuwul woon dama naan waale dafa dem jëli ji kii indi. Man loolu laay wax dèjà, ndax man okee laa fekk nga. Waaye soxna mii ma fekk ci këram gee mu nuyu ma, di dem di jaabante di defar ndogo ko dem ak a ñëw, yóbbu ngeen ko fi hôtel. Soxna génn na kër Waly, soxna nekkatul kër Waly. Ragal leen Yàlla, itaxulaa ay waay itaxulaa.
Kon bi yaay boo ko daanelee.
Moo tax ndayu mi ligi biñ ko invité, biñ ko nee loo ci wax, mu naan lu ma ciy wax. Comme ay mag yu toog la ñor seen clavier di wax n'importe quoi. Yéen du ngeen wax lu baax, yoru leen bëtu garmi, xoolee leen bëtu garmi, du ngeen wax lu baax. Man fenkat laa, duurkat laa, aw maag yéen nëbboo. Su ma demee kër Waly Seck xam ngeen ni moos su ma soxna nekkul woon damay ñëw ne leen ah barki Seydina Muhammad, bi ma gisee soxna daa mel daa am lu ñu rocc ci man.
Ba ok ba xam ne mën a wàññi.
Man bi ma gisee soxna Aïdara daa mel ni daa am lu ñu rocc ci man wàññi ko. Barki yonent bi, man dama jooy ba wadd, parce que dama ne man Sénégal man fi mu toll ñu war a dox ci développement, ñu war a dox ci liggéey, di wër rek di seet lu bon di ko wax doomu aadama yi. Man duma wax ak kenn, man kenn fayu, ndax man sama njëg kenn mënuma koo fay. Man sama njëg nit mënuma koo fay. Xam nga lan mooy sama njëg? Xëy fajar di liggéey, Yàlla di ma teral may am xaalis di liggéey. Man loolooy sama njëg, mooy loolooy sama njëg. Man nit mënuma am fay xaalis ne ma waxal ma wala nga xam, mais damaa xool jëf ju bon ji ñu nekkee Sénégal, wax yu ñaaw, gor suy dem ngeen takkal as gor gi, ne gor gi lu tax ñu koy takkal. Te yéen seetlu woo leen Waly Seck, heure boo leen xëy di wax ci moom loo leen xamul, muy xëy di jëf lu ngeen mënul. Man démb damaa jooy ba ma jooy ba wat. Man démb damaa jooy rek ba bang. Xam nga lan laay jooy?
Tailleur bi ko mën a wàññi.
Waly këram gi bi ma compté 300 buntu moo fa ne, 300 buntu,
Bi day fi indi woon nag.
300 appartement. Fooy dem essentiel moo lay yóbbu, fooy dugg essentiel moo lay génn, te foo dugg meuble la. Waaye kooku ngeen di wax moom tekkiwut, kooku ngeen di wax Yàlla teralu ko. Waaye yéen donc yéen ñi nga xam ne Yàlla teralu leen, yéen a nëbbut seen ginnaaw clavier rek di fen. Man dama jooy ba wadd. Man donc man munuma leen ne ndax coow amoon na wala amul, parce que loolu sama yoon nekkul woon sama domaine. Mais man li ma gis laay wax man. Donc Sénégal ñooy fekk as gor di ko takkal, di ko takkal, di ko takkal, di ko takkal, di ko takkal ba ku ko gis danga koy xeeb. Te li ñuy wax du dara lu ci am. Kër jàmbur ngeen jàpp ko, tas ko, tasa tasa tas. Man bi ma demee damaa fekk soxna ak ñoom Waly ak ñoom ñëpp, xoolal jambaajoo mel ni ponse, dañoo jambaajoo mel ni ma ne ah man am na lu ma raw ci actualité yi de.
Live bi de ñëw na bala ngaa génn ci live bi jàpp.
Actualité yii am na lu ma ci raw.
Gomme be rek.
Xam ma lan mooy actualité? Man li ma dégg ak li am du benn, ak li ma gis ak li am du benn. Nañ leen tudd Yàlla itaxulaa. Bii ma sol 15 000 la jar, benn bii moo ci des. Nañuy toog ba ci yàgg ñu tudd Yàlla sunu borom, te xam ne Yàlla am na de.
Dafa am jiital wala.
Kër Waly neex na de, kër yëpp a am lekk, kër yëpp a am naan, waaye këram neex na de.
Amaat.
Jàmm ngi fa, salaama ngi fa, te boo ñëwee dañ lay yaatal. Bi ma ñëwee ñoom ñëpp faraa leen fekk, artiste yëpp faraa leen fekk.
Fa laa fekk Omaro, fa laa fekk nu mu tuddati, doomu nday waali ji. Fa laa fekk ñëpp 15 000, 15 000. Fa laa fekk ñëpp, ñëpp jàmbaajoo, ñëpp jàmbaajoo ba wat teg lekk jeeg naan bi, ku ne di lekk ka naan. Waaw, bii ku ko sol mu jot la. Ne ko kii la taay scandale la, dañ koy takk fii moo tax. Ne ko dañ koy takk fii, taay scandale la. Ah, kon lan mooy problème bi? Bàyyi leen ay wax, bàyyi leen ay coow, bàyyi leen takkal gor ñi, bàyyi leen ñi Yàlla baaxal nga leen di takkal. Man dama jooy ba wat.